Ñun de, problème gasoil bi moo ñu jëlee suñu kër yi. Gasoil bi ndax yàgg na génn, ñun chaque année da daan génn, mais bu nawet bi jeexee rek day wàccaat. Xam naa napp la kii bee koy yëkkati ndox mi, bu ndox mi demee rek day wàccaat. Ñun ndax kilifa yi ñoo ko yëgul woon, mais ba ko kilifa yi yëgee, wax dëgg Yàlla, waa SAR, ministre, monsieur le maire, gouverneur ak préfet, ñoom ñëpp bañ ko yëgee, wax dëgg Yàlla, def nañ ci seen matuwaay, wax dëgg Yàlla. Ndax ñu fi indi nañu ci école bi, jox nañu ay matelas, wax dëgg Yàlla. Monsieur le maire ñëw na fi, indi na ndimbalam. Waa SAR ñëw nañ, am na ndimbal. Ku ñuy wax Ousmane Faye tamit, wax dëgg Yàlla, ñëw na fi tamit, indi na fi ndimbal moom it, wax dëgg Yàlla, bàyyiwuñu moom. Waa respecté nañ ko, waaw, ndax ne dañoo bëgg a manque ndox mi ba mu jeex, bu jeexee ñu xam problème bi lan la. Boobu ba tey nag moom machine yi ñu ngi manque moom, ndox mi ñu ngi koy manque bu baax. Ñun moom bu ñu sañoon ñu xool problème bi lan la, ñu defaraatal ñu suñuy kër, ñu dellu toog foofu. Xam nga tam ku nekk ak sa gis-gis ak li nga bëgg, waaye ñun moom bu ñu sañoon moom ñu defaral ñu famille Sow, ñu delluwaat foofu, ndax ñun foofu rek la ñu xam. 77 ba tey ñu ngi foofu.
Waaw, fi ñu dëkkoon ñu jëlee ñu fa moom, foofu amul coppite, parce que gasoil bi moo fa doon génn ànd ak ndox mi. Ba léegi gasoil baa ngi génn, xet gi fa nekk mënuñu fa dëkk, moo taxoon ñu génne ñu andi ñu fii. Jamono bi ñuy wax amul benn changement. En plus bu ñu sañoon ñu jëlee ñu foofu, yóbbu ñu feneen, utal ñu fu ñu dëkk, parce que loo xam ni chaque nawet day ñëwaat, nga jóge fa moo gën, parce que bari na loraange yoo xam ne mën na ko jur. Waaw, engagement yi moom am na yu ñu jëloon, am na yu ñuy rax yoo xam ne moom wax dëgg respecté nañ ko, parce que booy wax it da ngay wax te Yàlla tax. Ñu fa jëlee ne woon nañ dañuy accompagner fii, indi ñu fii, am ndimbal yoo xam ne dinañ ko def. Am na yoo xam ne def nañ ko, mais am na yoo xam ne def ñu ko, parce que yu mel ni ventilo yi ñu doon wax, ventilo yooyu gisuñu ko, te fii en plus dafa bari yoo. Mais nekk bi nii bu ñu sañoon du yàgg, parce que nekkuñu à l'aise daal.
Waaw, fii dafa bëri yoo, te dañu waxoon nañu indi ay ventilo ak ay matelas. Matelas yi ñu indi xaajul bay doy, ay basang la ñuy lal fii di tëdd. Ñun ñi dëkk si biir kër gi, xaw ma keneen, mais ñun ñi dëkk si biir kër gi moom, ñu jëlee ñu fi, utal ñu feneen fu ñu dëkk rek lañ bëgg, parce que dañoo am ay doom yu ndaw, dañoo jaboot, maak sama rakk ji ñoo fi dëkk. Bu ñu suñu sago moom, suñu néeg yi miir yi sax ñemewoo ci wéeru. Ci wéeroo day tàng jër di la lakk. Ngay nooyi gasoil di ko naan, suñu ndoxum robinet bi dafay wex xat, ay at a ngi naanuñu ci. Xam nga di fa togg di yàq tamit wóorul ci biir kër googu. Kër googu daal ñun ñu génnee ñu fa rek lañ bëgg.